Non, Adama Fall, il vient en tant que
Keroog tontu na la nag Cheikh bi, parce que nee na bi ñuy waxtaan keroog ci travaux yi ñu fas yéene amal foofee ci littoral bi, mooy bi nga doon expliqué keroog suñu daje bu mujj bi que ni boo demee centre ville, bëri na ay immeuble yi nga xamante ni tey jii nekkatul suñu moomeel. Ministre yi daanaka ñoom moom lu ci bëri. Ak ñenn ki tubaab yeeg naar yi ak yu ni mel. Nee na li nga wax foofee am na ci lu nga xamante ni moom dëppoowul ak li am.
Moo
parce que nee na immeuble yi, am na benn immeuble nee na boo tudd ni Ministre ni ba nee na yooyu ministre yi moomuñu ko.
BDR. Mosuma wax ne ministre ko moom. Adama kon dafa pervertir samay kàddu. Adama man waaw waxal pare.
Cib tënk daal, nee na da nga wax ni am na immeuble yu nekk en centre bi nga xam ministre yi ñoo ko moom. Te loolu amul.
Man pourtant man waxuma loolu. Man li ma wax lu leer. Adama, man ville laa dëkkoon, miin ko bu baax a baax. Ville moom doo ma fa jàngal lu ma xamul. Et li may wax, képp ku dëkk bi ma koy wax, ñi dëkk ville lañ koy leeral. Adama, dama ne ville li ko dalee rond point ministère de l'Intérieur ba ginnaaw assemblée, jaar ko ci ñetti ruelle yu bokkul, ancien maison Jean Collin, corniche u hôpital, corniche u école Lamine Gueye, mooy hôtel soo xamoon bi noonu, wiiri Camp Dial Diop, jaaree ko tali ministère de l'Intérieur bi, génn beneen côté bi ba dajawaat lépp ginnaaw ville. 99% kër yi fa nekk, c'est des maisons de fonction yu ñu doon jox ay ministres, mais particulièrement avant les corps militaires. Ablaye Balde bu Ablaye Wade fa la dëkkoon, Pape Samba Mboup fa la dëkkoon, Jean Collin fa la dëkkoon. Xam naa ay officiers supérieurs yu fa dëkkoon, du jeex, bëgguma tudd seen tur. Xam naa ministres yu bëri yu fa dëkkoon. Kër yi ñu ci bëri naturaliser nañ ko, toj ko, changé ko. C'était des maisons de fonction. Ñoom ñëpp a bokk style bi ñu ko tabaxee, presque comme style Petit Palais lañ leen xaw a tabaxee ñoom ñëpp. Ñu ci bëri naturaliser nañ seen kër yi, ñenn ñi jël nañ ko ba jaay ko ñeneen. Lii maa ko wax ni ay ministre ak ay responsable régime Macky Sall, régime Abdoulaye Wade, régime socialiste ñoo ko naturaliser. Ma ne immeuble yi nga xam ne état ko moomoon, am na yuñ jël jox ko ay société d'exploitation. Ci laa tudd immeuble Brière. Man mosuma tudd na immeuble. Ñoom ministre yi ñeme nañ xaru na dañuy dem jël immeuble. Xanaa loolu mooy kaay leen tëj ma, man sàcc la. Fii ministre bu fi jël immeuble Brière, yat la ñuy fàq dem doon. Immeuble Brière ni nga ko jël dénk ko benn société pour mu koy exploiter 90 ans. Kan la fi fekk ci man ak yow? Noonu lañu waxtaan. Loolu mooy jaay nañ ko société boobu xanaa 90 ans. Ak yeneen ak yeneen immeuble, am na ay état major yu ñu toxal jox ko ay entreprise ngir ñu tabax fa leneen. Am na ay institution yu nekkoon biir ville, occupé ay places yoo xam foncier bi dafa cher, jël nañ ko jox fa feneen. Croix Rouge ñii bu ñu moytu dinañ leen jëlee fii ne, parce que ñoom it ci domaine maritime bi lañ ne, ngandi dofi domaine la ñu occupé foofu ginnaaw école Lamine Gueye, avant hôtel soo xamoon. Man ville du ma ko wax lu aadama di teggi. Fa laa dëkkoon. Aadama, li ma la wax lu leer naññ la.
Yow bandi woo sax.
Te li may wax, ñi dëkk ville dañ koy bind ci commentaire gi di ko dëkkal. Waxuma pour par mais li ma la wax, c'est un constat. 90% pend kër yi fa dëkk, c'était des maisons de fonction. La preuve, kër Pape Samba Mboup moo fi mu dëkkoon, moo dend ak école Lamine Gueye. Demal xool tey lan lañ ko def. Waa nguur gi ko fa génn, jël kër gi jox ko keneen mu tabax ko, def fa leneen. Te loolu patrimoine ba ñi jàngee Lamine Gueye yëpp xamoon nañ kër Pape Samba Mboup.
Waxaaleel en même temps dans ce cas là également ci travaux yi ñu amal foofu ci littoral bi.
Mais xam nga
bâtiment yi ñu fi doon tabax la yooyu, te président ba mu ñëwee mu dakkal ko.
Xam nga ay sàcc lañ, te sàcc dafa am lu ñuy fonctionner. Xam nga ñoom littoral bi dafa am lu ñu ko séddoo.
Loolu nag Atepa moom moo ñu ko xamal. Xam naa Atepa nag day tiit moom it ci ay investissement moo.
Waaw, moom littoral bi da ko ñor. Moom littoral bi da ko ñor. Xam naa ginnaaw bi mu rétracté woo ci moom erreur yi mu def ci littoral bi, ndax Atepa loxo mañ ci tabaxu littoral moom bëri na. Am na lu fa nekk loo xam ne moom loxo mañ ci. Xam naa après toog na, conscience am yedd ko, moo xam ne lii du yoon. Penda, gis nga fi Radisson nekkoon. Xam naa Adama dana ko jéem a weddiwaat, waaye lii doo ko teggi. Adama, man booy Dakar laa, lii moom doo ko teggi moom. Plage bi ne woon foofu lañ daan Lañ daan wooyee piscine ba.
Adama day opposé wu. Opposition radicale.
Moom kay plus que radical. Gis nga fi Radisson nekkoon noonu, foofu lañ daan wooyee piscine ba. Ñu dëkk Sicap et environ yëpp xam nañ ko, fa lañ daan dem di sangu. Koor sax fa lañ kaan daan dàqee premier jour koor yeeg yooyu. Boobu gën nañ nekk jeune. À côté dafa amoon toolu papaaya. Population bi di accéder ci plage bi nu mu leen neexee. Tey kenn mënatul accéder zone Radisson bi, lépp ay hôtel la ak ay résidence. Du dëgg? Boo avancé tuuti, wàcc wetu kër Macky Sall, Foofu lañ daan wax grotte bi. Boo taxawee ci kaw doo gis nit ñi, bu ñu wàccee ci biir ñu ngi ci biir. Élèves yu bëri daan nañ fa dem di réviser. Tey jël nañ ko, fa la Waterfront nekk ak yeneen. Noonu nga jàpp ko ba biir Almadi. Sénégalais fépp fu mu dëkkoon mënoon na génn accéder ci plage bi, tey mënatu ko. Ay immeuble, ay résidence, des plages privées. Tey pour nga sangu ci géej googu da ngay fay 15 000 francs. Ay hôtel di yokk seen domaine ci biir. Am na ñaari hôtel yoo xam ne yokk nañ plusieurs fois ci jëm ci domaine maritime. Mais loolu dañ ko war a arrêter. Xam nga ñii littoral bi la ñuy wax, biir Almadi yaa pire. Am na tubaab bu fa nekk bu am benn plage privée am foofu ak ay résidence ci benn parcelle. 2009 la tabax premier immeuble am ci littoral bi. Pour wan la na la ci ndox bi la ko tabax, bu marée haute amaan, ndox bi day ñëw ba ci parking bi, parce que tellement fi mu tabax géej gi la. Yamul foofu, mi ngi wàq ci géej gi di jali xeer, di dox, di tabax, di dem. Mi ngi fay day dox ba ci biir géej gi, mu créé benn genre piscine, nu mu tudd, encadré ko, ay piste hélicoptère, ay parking bu ay lii di gaare, ay quad des mers et autres. Mi ngi tabax ci géej gi di dem rek, te tubaab la. Loolu ñemewu ko def biir France, ndax mi ngi violer écologie maritime bi. Am na géej yoo xam ne amaana wala yenn lii yuy dund ci géej yoo xam xëy na foofu lañ doon reproduire. Loolu bu ko defee France, dañ koy tëj ci kaso bi, amande ko alal bu dul jeex. Fii mi ngi ko fiy def te benn Sénégalais ñemewu ko def. Xam nga ñuy littoral lay wax, moom mu nga ca digg géej gi di tabax. Kooku kan moo ko jox sañ-sañ boobu? Ku Sénégalais yi xam la, bugguma ko tudd, mais ñëpp xam nañ ko. Mi ngi nekk ginnaaw hôtel Ngor. Ñëpp a xam ki may wax, ñi miin Almadi. Mi ngi tabax ci biir di dem. Yamut foofu pend duggal ci biir dëkk bi. Ñaata ranch ñoo fi nekk privé? Ministre yu bëri ak responsable régime bi am nañ ay ranch ak ay tool. D'ailleurs oto yu ñu sàcc yu bëri ñu ngi foofu ñu bâche. Oto yi gars yi di wër ñu ngi foofu ñu bâche, génnut dëkk bi, ñu ngi ko bâche ci tool yi. Ranch yooyu am na fu ñu fa yóbboon Oris yi, dafa lañ ko monsieur woon benn ci Oris yi, xaw ma ñaar ci Oris yi. Kan moo déclassifié hectare yooyu jox leen ko, pend?
Scandale boobu ñu déggoon su Ali Aïdara.
Waaw, kan xolal li fi nekk ci tubaab yu fi am ay ferme agricole ci biir réew mi, pend, kenn xamul ni mu toll. Li ma lay wax, ay ferme agricole li fi am, kenn xamul ni mu toll. Ay centaine d'hectares, ay milliers d'hectares nga déclassifié ko, jox ko ay étranger, ñu def ko ferme di concurrencer ñun suñu fermiers yi nekk ci réew mi. Mais réew mi loolu dañ ko war a wax. Moo tax tey j'ai beaucoup aimé li président def. Dem gi mu dem Mbourkat ne taxaw. Est-ce que xam nga Thiès beneen côté bi fa la dem tey, foofu daf commencé am problème. Ne président dugg ci biir dëkk bi, ñu ngi déclassifier suuf si di ko jox ay étranger, di ko jaay, ñu ngi brader foncier bi comme pas possible. Ñii c'est des délinquants, lii muy dëgg. Gis nga ñii bu ñu fi kunnoon, xamu nu muy demee penn man a yow, bu ñu bëggee kër Dagana la ñuy dellu rek, da ngay dellu Dagana, ma dellu Saalum. Dañuy tabax ba feesal réew mi lépp ñu jaay foo laa ñun la jaay ko. Naruñu woon bàyyi benn suuf. Dagana gi nga dëkk sax, boo moytu boo xëy bis bëgg fa suuf mu tëla. Man dama doon xëy bis boo moytu dugg Saalum, ñu ne ma fii jeex na.
Dëgg la de, terrain bi.
Du ñu ay nit en fait.
Fu ne ni terrain yi daanaka pour nga am ko ci biir Dagana sax problème la, foog nga dem ba comme kii waaj a yegg
Du ñu ay nit en fait. Mais loolu lan moo ko mën a justifier ci réew? Lan moo ko mën a justifier? Doomi réew mi mënuñu accès ci suuf si. Nga gis benn nit déggee ko des milliers d'hectares, au nom de quoi? Mais jam ñaajo gi nañ ko leeral.
Ñun Dagana sax suñu hôtel ba nekk ca booru dex ga sax, tubaab yee ko moomoon, bi ko mairie bi nangoo yàggul.
Mais jam ñaajo gi dañ ko leeral.
Oui. Mais ba tey ci wàllu littoral bi, ku mel ni Madiambal Diagne nee na moom pare na ngir mu doon ki nga xamante ni moom lañ ciy njëkk a interroger. Gis naa nag, su ma juumul, Ngoné Saliou mu ngi def sax benn vidéo ci ab immeuble bi nga xamante ni moom Madiambal moom moo ko war a moom nekk foofee ca booru géej bi. Su ma juumul trop, dafa mel ni xaw naa seen lu mel noonu ci internet bi. Sa gis-gis par rapport ak moom Madiambal Diagne, kaddu yi nga xamante ni wax na ko ci.
Madiambal Diagne, dans un pays normal, moom waratul woon wax. Du dëgg. Mooy Madiambal moom déjà, yow penn, Madiambal Diagne fu mu jëlee suufam boobu mu tabax immeuble am boobu ak fi mu ko am, kan moo ko ko jox foofu? Ku dul état mënu la ko jox. Kan moo jox foofu Madiambal Diagne ci suufu immeuble Renaissance, monument de la Renaissance? Nañu leeral kan moo ko jox.
Mais nee na moom pare na pour leer.
Moom jarul xoolal loolu nu mu tudd.
Gaaw saaga yaa xam ci xeex la, danañ ko woon na ko leeral. Am na beneen bi ñuy dem, lébu yi doon fa dem noonu taxaw di contester ak moom. Yaa ngay fàttaliku vidéo yi boobu, fu mu ko jëlee? Ñëw nañu waxtaan. Xam nga foofu la mètre carré lu muy, xam nga en fait ñoom niñ daan sàccee dafa yomb. Dañuy ñëw na suuf si déclassifié nañ ko, fii nañ ko jox sëriñ diw. Sëriñ bi laajul de, ñoom ñooy dem jox ko ko, nu ko sëriñ bi def fa daara. Yow corniche Almadies gii ngay def daara, littoral bii ngay def daara. Léegi déglul de, jox nañ la fa 500 mètres carrés wala 1000 mètres carrés wala 700, nga def ko daara. Dem xool benn corps très influent ci réew mi, jox leen fii pour ñu dëkkee fa. Fii utilité publique, fii ñu seddoo bii bukki bii mbaam. Ñoom noonu lañ daan def, dañuy jël as néew na sëriñ si benn corps jox leen ko, lii ñu séddoo ko ñoom, dagg jaay, dagg jox journaliste, dagg jox mercenaire, dagg jox, dagg jox seeni nit. Noonu lañ ñuy séddoo suuf. Su ko defee yow boo ñëwee di laal, boo laalee rek ñu ne la sëriñ diw fi nekk. Boo laalee rek ñu ne la fii corps sàngam moo fi ne. Bu ko defee xam nga benn bis nga mën a am problème sëriñ si, magistrat yi, nangam nangam nangam, bu yàggee nga daw. Nii lañ séddoo suuf si. Ñenn ñu bëri, mais fii Sénégal ñu bëri suufa leen may alal. État da lay defloo benn sale boulot, jox la benn suuf, nga dem jaay ko 500 millions wala 1 milliard taxaw. Am na fii benn mercenaire bu ñëpp xam ci média yi, ñetti terrain lañ ko jox fii Maris, ci la amee départ. Xam nga Sénégal ñëpp ay waxtaan. Ñëpp ay waxtaan, waaw.
Da ngay dem ba finalement buñ la bëggee teral sax da nga naan baax na.
Merci.
Ndax da ngay xam ne boo jëlee suba ñu weer la.
Wax boobu am na ko
Ah yii, kaay ma may la oto baax na, kaay ma may la terrain baax na, damay bañ ëllëg yóbbu ma ci télé bi nii waa journaliste sàngam dañ ko recevoir démb may ko télé.
Wóorut de.
Dëkk bi ñëppay waxtaan, Cheikh bi, li nga wax c'est tellement vrai.
Waaw, pend gis nañ ko fii, dugg na fii. Maa lenn moom danaa ko yóbbantee régime bi. Lii ministères yi di am ak maison de presse yi.
Convention yi.
Convention yi danaa ci wax tuuti.
Waaw, loolu de moom am na solo.
Damaa bëgg nguur gu bees gii ñu bàyyi xel média yi nga xam ne bi mettee daan nañ leen tàllal micro ci wàllum convention yi.
Mais Cheikh bi dëgg na ko mën a waxee nag.
Kër gii def ci jouer rôle bu bëri Sénégal set.
Waxal ci kaw.
À part Walfadjri, gisuma ku ko ci gën a tàllal micro opposition.
Fii lañ daan abal suñu bërëb bi.
Fii lañ daan defee conférence de presse. Loolu damaa bëgg gaa yi xam ko. Conférence de presse mouvement yu bëri fii la doon amee, ci parking bi fii. Du dëgg? Ñin taxé woon ñëpp na c'était des pro Pastef, am nañ fi émission. Man ak keneen ak keneen, du dëgg? Waaw, ñooñu booy joxe ay convention waroo leen tëb. Sunugal 24 danaa ko tudd. Sans limite et autres. Ñooñu waroo leen fàtte. Am na média yoo xam ni opposant boo fa waxoon dañuy dagg émission bi.
Dëgg la.
Ñooñu waroo leen jox convention tëb ñii. Lii mooy
léegi dañuy génne seen communiqué sax, média yooyu la ñuy njëkk a sedd.
Loolu du yoon. Am na jamono joo xam ne wax jafe woon. Couvrir manifestation, ku ko def ñu ne la appel à l'insurrection ngay def.
Ñun ñuy journaliste ñuy dégg ci lu nekk.
Sénégal set da daan déployer moyen, déployer drone ak lépp ngir couvrir manifestation.
Dëgg la, ñoom ñoo tax ñu jënd suñuy drone sax.
Merci, loolu exposé Donc loolu ñoom nañ ko bàyyi xel.
jëndee ko ay millions. Xam nga lu ma neex ci yow, dangaa dëggu. Parce que li ngay wax nii Yàlla xam na ni waxtaanee wuñ ko en off.
maa ngi jëm de.
Yow la neex nga wax ko.
Man la neex.
Kenn seexalu la ci dem. Yow la neex nga wax ko. Donc boo gisee li nga xamante ni dëgg la nga wax ko tamit, ñun Sénégal si yëpp dañ koy rafetlu. Parce que mënoon na la ci bañ a fekk, bu la neexoon ni samay chronique laa fi am. Mais da nga fekkee fekkee tey.
Loolu mooy démb yombul woon quoi.
Donc Loolu fekk nañ leen fu, fekk nañ leen fu nekk.
démb lu mat a bàyyi Fépp nooy fa lacrymogène.
Waaw, fekk nañ leen ba seeni kër Tourné ak ñoom.
journaliste.
Man dem naa fi ba Mbaaw, fekk ji foofu ku mel ni Moustapha Sarré, tourné ak moom ci këram. Parce que rek rien que bëggoon émission ak moom.
manifestation. Loolu Loolu dafa baax nga di ko bàyyi xel.
Voilà, donc nag convention yi, ñun état, ñun ko ñun groupe de presse yi, convention moo ñuy dundal.
Voilà, loolu dafa
ci baax tamit seen convention yi balaa ngeen koy jox seen xarit wala balaa ngeen di créer seen.